Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 9 fan ci Dul Qiyada, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 fan ci weeru mai ci atum 2024. 9 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ci tere tere waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dëkkandoo bu bon. Allahumma inni a'udhu bika min jaari suu. Allahumma inni a'udhu bika min jaari suu. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waaye day dees na yëkkati darajaam ci àjjana. Mu wax ne: fan laa jële ji daraja? Ñu ne ko: fi nga ko jëlee mooy sa doom moo la doon ñaanal ak di la sàkku njéggal ci àddina. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna arrajula la turfau darajatuhu fi ljannati fa yaquul: anna hada? Fa yuqaal: bistigfaari waladika lak. Rawahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 13h30, 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili, timis 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili, gee 20h39, 8 waxtu yu tegal 39 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h26, 7 waxtu yu tegal 26 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.